Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Laye Thiaw di akub expert boo xam ne xelam dafa daal di màcc jëmale ko ci football. Ginnaaw ba waa CAF jëlee ndogal daal di foqati coupe bi nga xam ne moom la réewu Sénégal gagné woon sa Maroc. Kookee daal dinay xamal Sénégalais yi que ne fédération football bu réewu Sénégal mën naa daal di teg ay plan ba daal di andiwaat trophée boobee ngir réewu Sénégal. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Laye Diaw ne lu leer ba am moom mooy que ne ndogal li nga xam ne moom la waa CAF daal di jël, teguñ ko ci dëgg, teguñ ko ci yoon. Waaye tamit ne lu waa CAF daal di amal, en réalité image u Afrique lay gën a daal di yàq, daal di koy gën a daal di ternir ci àdduna bi yépp. Te ne principal responsable bi kenn mënu cee daal di génnee kii di Patrice Motsepe mi nga xam ne moom mooy jiite actuellement CAF. Waaye tamit ne waa CAF ndogal li nga xam ne moom lañ jël daal di koy teg ci réewu Sénégal, ne juridiquement ndogal loolee valable, ndax ne waa CAF fu ñu daal di sukkandiku du fenn fu dul article 82. Te ne article boobee lu ñu fa daal di bind moom mooy que ne bu fekkee ne ñaari équipe dañuy daal di football, ñu dem ba ci cappaandaw ga am benn équipe boo xam ne dafa daal di génn, daal di gedd match bi, bu fekkee ne équipe boobee dellu si waatul ba match bi daal di jeex tàkk, kon ne mën nañoo daal di jël ay daan daal di koy teg ci ndoddam, te ne day daal di mujjee ci forfaiture. Waaye ne ci final bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu Maroc, ne réewu Sénégal ginnaaw ba ñu duggee ci vestiaire yi dañoo dellu siwaat, te ne lu ñu dellu siwaat loolee moom moo sabab kenn mënta daal di wax que ne article 82 bi mun nañ koo jël daal di koy teg seen ndodd. Donc ne moo ngi daal di amal ak conseil daal di koy dénk waa fédération football bu réewu Sénégal, te moom mooy ñu daal di jël ndogal li nga xam ne moom la CAF daal di jël, ñu daal di koy yóbbu ci tribunal arbitral bu sport, ne ñooñee dinañ daal di àtte dëgg, daal di jëlaat ndam li, daal di koy delloowaat réewu Sénégal bu ko daal di mérité réellement. Waaye tamit ginnaaw li ni mel, ki di Idrissa Gana Gueye daal dina yëkkatee ay kàddu daal di koy jëmale ci lu waa CAF foqatee trophée bi nga xam ne ñoom ñoo ko daal di gagné honnêtement. Si li ni mel, bu ñu sukkandikoo ci kii di Idrissa Gana Gueye ne trophée, coupe, médaille wala bépp distinction individuelle, ne loolee yépp ci àdduna rek lay daal di yem. Waaye ne moom lu mu bëggoon a gën a daal di gis actuellement moom mooy ñu daal di bàyyi 18 supporters sénégalais yi nga xam ne ñoom lañ daal di teg loxo actuellement ca Maroc, te ne ñooñee defuñu, waxuñu, tinuñu, waaye dañoo ñëwoon rek ngir daal di supporter seen dëkk bii di Sénégal. Waaye tamit kii di Idrissa Gana Gueye daal dinay rafetlu bu baax a baax taxawaayu sénégalais yi si nga xam ne dafa daal di wax ne réew la boo xam ne buy gañe day gañe ci ngor, waaye tamit ñàkk du teemu daal di ñànki. Waaye tamit ginnaaw kii di Idrissa Gana Gueye, kii di Sadio Mané yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. Kii di Sadio Mané ne lu leer ba am moom mooy que ne lu nekk di xew fu mu dem ba daal di fay àgg waru fa woon a daal di àgg. Ne lu leer ba am moom mooy que ne dafa bëri lool corruption ci milieu bi nga xam ne moom lay daal di évoluer, te ne corruption boobee ndànk-ndànk moo ngi daal di rey passion bi nga xam ne moom mooy nourrir fans yi nga xam ne ñoom ñooy suivre sport. Ne lu leer ba am moom mooy que ne li nga xam ne moom la CAF daal di amal daal di koy jëmale ci trophée bi nga xam ne moom la réewu Sénégal daal di gagné honnêtement, ne teguñ ko ci dëgg, teguñ ko ci yoon.